Yii.
Leer na day kay. Si yor-yoru gàmmo wala ay gàmmo sax juma. Mu ngi noonu, ñu jàllaat taaw da ci beneen actualité, maa ngi ko junj tout à l'heure, mu soxal l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Fan yi nag moom ministre conseil boobee di Adjuma Sow am na kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko fi, dem sax ba tuddee leen les militants du 25e heure. Mais avant justement ñu ñëw ci tontu Cheikh Bara bi aussi, bëggoon naa jàngat justement l'homme en tant que tel di Cheikh Bara ak peut-être ossature bi ak taxawaay bi nga xam ne am na ko. Xam naa bépp politicien bu sañoon bu ne di nga am ku mel ni Cheikh Bara, mais dafa ma constaté ci ay réponses à chaque fois mooy j'ai l'impression que moom xeexu mbedd lay xeex. Maanaam bu ñu nekkee ci werante danaan na ñaaw rek. Nu mën a def ba mu ñaaw également na ko def. Defoon na ko amee Maimouna Ndour Faye, finalement fan la mujj. Dem aussi sortie bi mu def ci Adjuma Sow, dem sax ba am na yoo xam ne mu ngi koy wax ne bu na génn, bu génnee également dina ci xam dara.
Oui, bon, xam nga nag yenn débat yi du ma si dem. Mais man toog naa ne leen moytu leen ma Cheikh Bara. Mbër day am yi mooy dinañ si ñëw. Pour nga mën a doxal, da ngay soxla fii, da ngay soxla intellectuel yi. Am na foo xam ne da nga fay soxla ñoo xam ne jàmm. Waaye nag am na foo xam ne da ngay soxla saltelkat, mafia bi.
Am mafia bi ah.
Waaw. Am na kàddu goo xam ne warul jóge ci Ousmane te warul jóge ci moom. Am na kàddu boo xam ne warul jóge ci Waly Diouf Bodiang. Cheikh Bara, yow demandé wu ñu la ngay wax ci FMI ak leneen. Xeexu mbedd la, danga koy mën a matale, danga koy matale. Léegi li ma neex ci moom nag, dafa mën a jouer rôle am. Dafa mën a jouer rôle am, rôle am moom mën na koo jouer. Xam nga benn mooy Cheikh Bara, xam nga Cheikh Bara baaxul ci ñoom. Macky Sall bu fi jógee, Cheikh Bara da cee jouer lu bari bari. C'est-à-dire moytu ma nit ko am fasaaxa, moytu ma nit koo xam ne mën naa ko wax ak sëriñ sa, mën naa wax ak suñu papa ya, mën naa wax ak suñu yaay ya, waaye mën naa wax ak doomi daara ya. Maanaam ñi ñu bokk woon ne ñii bokk ñu ci politique ak ñii lañu nax, Cheikh Bara mën naa wax ak ñooñu. Te ñooñu heure bu ñu yeewoo ba xippi seeni bët, bu ñu demee ca mbañ gàtte ba, yet bi day dal. Rawatina moytul ma nit koo xam ne dafa am audience. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën nañ ko bàyyi mu ne day def discours, Cheikh Bara def ji discours, nit yi dem discours Cheikh Bara la ñu gën a dem déglu ji ko bu Bassirou le président. C'est-à-dire audience boobu mu am. Da cee yor benn arme. Rawatina nit koo xam ne dafa am lu ñu naan mbalaanu kiiraay. Mbalaanu kiiraay boo xam ne am na majorité boo xam ne mën na wax ba ñu yëkkati mbalaanu kiiraay. Au-delà si boobu. Cheikh Bara nekkul si ay calcul politique. Maanaam nekkul di xalaat ëllëg wii Bassirou Diomaye mën na koo fal ministre, wii ëllëg mën na nekk maire Rufisque, wii ëllëg mën na nekk président conseil. Cheikh Bara nekku ca lool. Cheikh Bara si leen la ne. Ñëw na benn jëmm tax na mu nekk député, mu ne waa ji doo ma gën a gore. Maanaam boo nekkee si calcul taxawaayu Cheikh Bara doo ko mën. C'est-à-dire nag yii yëpp dafa nekk si ñoom atu. Beneen ni ma koy waxee ne nit la koo xam ne bu jàngoon toj fi. Cheikh Bara génnul wax, dafay bind te dafay téye. Cheikh Bara bu Sonko ak Diomaye, Diomaye mënoon naa yàgg di nax sénégalais. Cheikh Bara tax ñu xam ne Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye. Loolu Cheikh Bara la.
Oui, bi gars yi alhamdulilah moo ne.
Léegi nag ñenn ñi dañoo yónni seen yenn nit yi pour damm seeni moral, tuddee leen ay militants au 25e heure. Léegi nag dafay xeex ak ñoom xeex bu neex. Te waxul, billaay waxul.
Day junj rek.
Oui, parfois mu utiliser benn terme rek dóor la ko. Mais moo ngi xaar nga tontu pour mu dóoraat la beneen bi. Xale bu la tooñee da nga ko fay jéggi. Léegi ñii dañoo foogoon ne ñoom ci politique, ñoom ñooy les intellectuels, ñooy ñooñu. Tey ci politique ak ñi ñëwee ci nguur gi, Aljuma mën na fonder parti bi, mais pas yi Ousmane, pas yi Cheikh Bara teg Mooy ëpp sax résultat que yi nga xam ne moo di aljuma. Parce que tey du dara wax ma aljuma, waaye moo ko créé. Maanaam xam-xam maa ñun ñooy borom, ñun ñooy technocrate yi, ñun ñooy borom xam-xam yi, ñun ñooy homme d'état bi. Taxul nga ñëw si nguur gi. Am na moment boo xam ne moment wu saltel la woon, moment wu sur le terrain ba. Foofu nag la foofu xanaa xamoo si parti bi aljuma mën na créer, mën na bokk si parti bi, mais Cheikh Bara moo koy gën a légitime. Parce que moment bi muy metti, Cheikh Bara mu ngi ci diggu ñàkkatang bi. Aljuma dafa demoon fee ay nees la doon xoole ji. Beneen au moins Cheikh Bara moom am na fitum audace jël ay otom battre ji campagne. Aljuma, est-ce que gis nga ko mu battre ji campagne? Beneen mooy Cheikh Bara mën na laa wax ne battre dina campagne ba mu demoon ca zone Daaru Musi beek yooyu dund fa jafe-jafe. Mën na laa wax ne génne na kopparam def ca, te mën naa wax ne convaincre na ay nit. Tey boo tegoon aljuma teg Cheikh Bara, ñu ne leen convaincre leen, aljuma convaincre nit yi ne Diomaye mooy waa ji, Ousmane, Cheikh Bara wala convaincre ne Ousmane mooy waa ji, nit yi Cheikh Bara la ñuy topp. Nañu woon loolu buñ ko nangoo noppalu ko, xam ne militant 25e heure amul. Te militant 25e heure yi ñoom ñoo tax tey ñuy nguuru ba nekk ay conseiller. Fii ñu bëri yàgg nañ créer parti, mais ba mu mettee ñëpp dawoon. Grâce ak les militants au 25e heure moo tax nga nekk conseiller, parce que dafa nekkoon ñaar moment boo xam ne ñaar la. Xeex la, soit ngeen gañe ko wala ñu gañe leen. Képp ku daw nag jàppal ne Macky Sall da doon am ndam. Bu nekkoon aljuma rek a tax Macky Sall mu ngi ci réew mi ba tey.
Gars yi ne moom continuer combat bi à l'étranger.
Non, oui.
Pour peut-être yee gars yi yooyu noonu.
Non, foofu combat boobu foog nga am benn lii bi pour mën ko li ba ma waxoon ne Khadija ma ne waaw kàddoom am na fu mu yeggoon. Aljuma wax ma ban jaloore la def ci parti bi, wax ma jaloore aljuma lan la.
Ah, man kay xaw ma jaloore aljuma nag.
Jaloore Baro lan la?
Dara kay temps yi laa ko xam.
Lu fës laa wax, pourtant yàgg nañ ci de.
Temps yi laa ko xam de.
Wax ma jaloore Baro lan la.
Ah, xaw ma jaloore Baro daaw da.
Amul maa créé parti de, maanaam maa créé parti taxul nga gëñ nguur. Macky Sall dana créé leen parti, waaye 2021 ba 2024 da ngeen di xeex, ku taxawlu xeex. Macky créé parti jëlewu ko fi parce que dafa tasoon parti bi aussi. Ñi maanaam foog ñoom ñoo xam loolu, moom parti ba dee woon na. Maanaam militant première heure yi. Ba ñu dissoudre parti ba lañ pare ak parti bi.
Ñëpp yem ci.
Ñëpp a seem, parti amatul woon. Mais bu parti amaatee, c'est grâce ak les militants au 25e heure, wax dëgg yàlla.
Loolu de idée la woo.
Non, amul idée, dëgg la. Militant première heure yi bañ tasee parti ba, ñu ci bëri dañoo daw ne parti amatul.
Mais dañ laan ñoom ñoo ko xalaat, ñoo bind texte yi, ñoo defar.
Waaw, ñoo texte yi, waaw, ñoom ñoo bind. Ñoom ñoo xalaat, ñoo def leen. Mais Macky tëdd na nelaw tas parti bi.
Waaw, loolu am na.
Mais est-ce que ñi daw mënoon nañ andiwaat parti? Dajaloo def créer parti yomb na, waaye président bi boo xëy un bon jour ne da dindi naa parti bi.
Oui, passé naa ko.
Mais bu parti boobu amaatee, c'est grâce ak les militants au 25e heure. Ñooñu ñoo tax tey nga mën a waxaat ne Pastef nga bokk. Ñooñu nag boo leen di jël di leen tëkkale, y a pas photo. Léegi nag bon, Cheikh Bara day def Cheikh Bara, Cheikh Bara égal Cheikh Bara Ndiaye. En tout cas nañ ko moytu. Xam na li muy wax, diffamewul, am na ay info, te xeexam fi ñu toll nii nag moo ngi nekk di ko cons. Nañu xam ne dafa nekk di cons xeexam, day cons xeexam fi ñu toll nii.
Temps de moom appauvant.
Non, pareegul, non, laalagul.
Ah.
Bilaay laalagul, tàmbaleegul sax. Léegi au suivant na nekk suba Baro wala keneen.
Ba gars yi na ñëwee génnaat.
Ah, nañ génn, nañ génn.
Wala koy génn si après da koy kii na.